Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateurs yi. Xibaar ay bis yi ñeel bitim réew, dañ koy dooree te République démocratique de Congo. Mu mel ni nag fan yi ñu génn rek, réewum États-Unis amaloon na ndaje ak réewum Émirat ba ñu yabal seeni nit foofu ca diwaanu États-Unis rek. Ki ko amaloon nag mooy njiital réewum États-Unis, ngir rek ñu mën a amal xaatimu déggoo ci diggante réewum Congo ak fi nga xam ne mooy réewum Rwanda, ngir jàmm ja mën a delluwaat ci diggante ñaari réew yooyu. Mu mel ni nag loolu ñoo ngi koy xaarandi jamono ji. Ki nga xam ne nag moo dox ca diggante ba di réewum Émirat nee na daal lépp loo xam ne dana ko mën a def ngir mën a delloo jàmm ci diggante ñaari réew yooyu, waaye sax ci continent Afrique bi yëpp, dana ci xar tànku tigoyam. Ci noonu sax ci la Cheikh Shakhbout Ben Nahyan daal di wax ni daal jàmm ji nga xam ne ñoo ngi koy xaarandi ci réewum Congo ka Rwanda, li koy waral rek mooy ñu mën a amal ay waxtaan ak ay xaatim ak déggoo ngir rek mën a soqaliwaat diggante yooyu waaye ak réew yi. Ci noonu sax ci la wax ni rek moom jekk na daal ngir rek mën a jàppale ñaari réew yooyu ngir ñu mën a delluwaat ci ni nga xam ne ñoom la ñu nekkoon, muy jàmm cellu ca askan wa waaye ak naataange. Bu dee ci réewum Israël nag, li nga xam ni këruk tasukaay xibaar bi di Times of Israel wax na ni daal njiital réewum Égypte di Abdel Fattah Sisi jamono ji nag amul benn dogal wala xalaat boo xam ne daal def na ko ngir mën a dajal ak kii di jëwriñu jëwriñ ni ci réewum Israël muy Benyamin Netanyahu. Loolu nag li ko waral day mel ni rek fan yu mujj yi ki di njiiti réewum Égypte rek critiqué na réewum Israël lool lool ci weer yi ñu génn. Li ko waral nag mooy jëf yu ñaaw yi nga xam ni doon na ko def ca réewum Palestine ak yeneen yu ni mel. Ci loolu rek ci lañ wax ni daal amuñ benn yaakaar ci jamono ji ki di njiitu réewum Égypte amal ab dajeek ki nga xam ni mooy Benyamin Netanyahu. Loolu nag mu mel ni Tel Aviv ak Washington jamono ni bëgg nañ ko lool, waaye nag amuñ ci benn yaakaar, ndaxte rek position bi nga xam ne réewum Égypte jël na ko jamono ji ci Israël ci ñaawteef yi nga xam ne doon na ko def. Ci noonu sax ci la dolli wax rek ni réewum Israël jamono ji daal day mel ni jëlut benn yoon ngir li nga xam ni tegoon nañ ko ci ndoddam, muy mu mën a tabaxaat réewum Gaza rek ci yàqu-yàqu yi nga xam ne amoon na fa. Day mel ni loolu daal jëlu ci benn matuwaay. Loolu gën na waral réewum Égypte nag moom jël position bu baax a baax ci ndaje moomu nga xam ne war naa am digganteem ak Netanyahu. Ba tey rek mu mel ni politique bi nga xam ne réewum Israël amal na ko jamono ji daal di daal ubbi buntum yi nga xam ne ma nga féete ca penkub réew ma rek, ngir ñi nga xam ne ñoo féete foofu ca Gaza suñ bëggee mën a génn réew mi daal, loolu daal may na leen ko te yombalal na leen ko. Loolu nag réewum Égypte gis ni rek politique la boo xam ne dañ ko bëgg a def rek ngir mën a génn ñi nga xam ne ñoo féete woon na foofu ca Gaza. Ci noonu rek ci lañ wax rek ni njiital réewum Égypte gëj naa dégganteeg ki nga xam ni mooy ki jëwrinu kilifa ya féete foofu ca réewanu Israël. Mu mel ni rek njiital réewum Égypte ak jëwriñ ja nekk ca diwaanu Israël seen diggante taxu ko ritax lool nag. Jamono bi muy am mooy laata xeex bi di tàmbali rek, waaye nag ba léegi muy mel ni jëwrinu kilifa ya ca féete ca réewum Israël mi ngi bëgg lu rataxal diggante bi, waaye day mel ni ba léegi rek taxu ko jàppandi. Bu dee ca réewum Cambodge nag, jëwriñ ja yor wàllu kaaraange yi réew mu wax na rek ci post bu mu def ca Facebook, daal di wax ni réewum Thaïlande song yi nga xam ne wala ci sànni ya nga xam ne ma ngi koy amal foofu ca frontière réew ma ba léegi rek ma ngi koy wéyali, waaye amul benn yeexal. Loolu rek ci la ki nga xam ne mooy jëwriñu jëwriñ ya féete ca Thaïlande wax rek daal ni amul benn dakkal boo xam ne amal nañ ko jëm ci xëccoo boobu nga xam ne ñoo ngi koy xëccoo frontières yi. Mu ni woote téléphone bi njiite réewum États-Unis amaloon di Donald Trump. Ci noonu rek ci la jëwriñ ya féete ca réewum Thaïlande wax na rek ay taskatu xibaar yu féete foofu ca Bangkok ak Cambodge daan ni daal war nañoo dakkal sànni yooyu nga xam ne ñoo ngi koy sànni ay missile frontières ya. Mu ni nag li gën a yey daal mooy réewum Cambodge mi nga xam ne moo commencé loolu mu dakkal ko, waaye mu daal di yaraat boppam, ñu daal di koy tegaat ci yoon ba mu gën a mën a xam li muy def, waaye du ki nga xam ne dañ koo fekk mu toog ñu song ko muy fayu. Ba léegi daal mu mel ni daal ñagas ñagas ma ngay am ci diggante kon ñaari réew yooyu.
Bu dee ci réewum États-Unis nag, ñenn ca kilifa yi féete ci wàllu armée ba wax nañu daal ci weer yi ñu génn rek jàpp nañ fa benn bateau boo xam ne dafa yeboon ay matériel jëm rek fee ci réewum Iran, jóge fa nga xam ne mooy Siin nag, ñu daal cay teg loxo ca océan Indien. Mu mel ni nag loolu raar na loolu li muy am, waaye nag ba ñu sukkandikoo ca kilifa yi réew ma, wax nañu daal dañuy xeex wala sax yeexal li nga xam ne mooy réewum Iran ci rek mu mën a bañ a taxawalaat li nga xam ne mooy armeem. Ci noonu sax ñenn ci kilifa yi wax nañu réewum États-Unis dafa bëgg a yeexal réewum Iran ci mu mën a taxawalaat li nga xam ne mooy armeem foofu ca réewu Iran. Mu mel ni nag bato boobulee jege woon na lool waaxi Sri Lanka. Mu mel ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo ba xool li nga xam ni mooy bagage yi ci ginnaaw boobu nag ci lañ ko bàyyi mu daal di continuer ab doxam boobulee. Ci loolu rek mu mel ni day firndeel jëfandikoo gi nga xam ni njiital réewum États-Unis muy Donald Trump dina ko jëfandikoo ay tic-tac yoo xam ni ak ay noonam ngir mën a leen a tardeel, waaye mën a damm seen i laaf, jaare ko nag ci li nga xam ni mooy géej gi. Te loolu nag mu mel ni raaroon na lool luñ ko daan jëfandikoo ci at yi wees. Mu mel ni rek réewum Venezuela, pétrole bi nga xam ni daan na ko yónnee fa nga xam ni réewum Iran nag, réewum États-Unis ma ngi ko cay bëgg a teg na ko ci daan rek ngir mën a gàllankoor loolu ba nga xam ni réewum Iran du ci mën a jëriñ. Mu mel ni nag bato boobu lee nga xam ne réewum États-Unis tegoon na ci loxo nag, matériel yi nga xam ne moom la jëmoon mi ngi jëmoon ci benn société bu féete foofu ci Iran di liggéey lu jëm ci wàllu missile. Mu mel ni nag ci noonu sax kilifa yi réewum Iran wax nañ ni daal danañ gën a mën a dooleel loolu nga xam ne doon nañ ko def ngir mën a taxawalaat seen arme, waaye rawatina missile balistique yi nga xam ne doon nañ ko jëfandikoo diggante seenum réew ak Israël. Ci réewum États-Unis nag, muy mel ni njiital réew ma di Donald Trump rek ci fan yi ñu génn wax na rek yan réew la bëgg ñu daal di immigré ñëw ci ay réewam. Mu mel ni nag ñetti réew yi la, muy Norvège ak Suède ak Danemark. Newsweek di këru tasukaay xibaar moo ko fesal. Ci noonu sax ci la njiital réewum États-Unis daal di samp ab laaj ni daal ñi nga xam ne ñooy waa Norvège ak Suède ak Danemark la moo tax duñu yebal seeni doom ñu ñëw foofu ci réewum États-Unis ngir man fa nekkandi nag. Mu daan ni leen sax sàkku ci ñoom ñu yebal ko ay nit ñu baax, daan ni xanaa loolu sax doo leen ko bañ. Ci noonu sax ci la njiital réewum États-Unis ma di Donald Trump wax ni daal réew mu mel ni Somalie ak Afghanistan ak Haïti ni foofu daal dafa fees dell ak i criminel, te day mel ni ñooñ ñoo gën a jubu réew ma ngir mën a ñëw foofu. Ci noonu sax rek ci la dakkal yenn réew yi nga xam ne dafa féetee ci diwaanu Afrique ak Asie ñu ñëw ci ay réewam. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, kon li ma fi jotoon ruusoo ci xibaaru ay bis ñeel bitim réew, jërë ngeen jëf.